Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Nit nag fu mu nekk di fa yokku du ko yemaleeg dara, te xam na ni fii ku fi ñëw yokku. Di siyaare bu baax nag ki nga xam ni Yàlla dafa dogal man ak moom, muy sama rakk El Hadj Jaaja Mbay ak El Hadj Góora Mbay mii. Di siyaare waa kër gi yëpp rek, tey ñaan daal te xam ni lii moom doon na loo xam ne nun ñi nga xam ne nii sax dañ fiy ñëw, nun dañuy ñaan Yàlla na Yàlla guddal soo fan, ndax nun ñiy wax ak yow de nun yokk nanu. Tey ku ne xam na ni diggante daaw ak ren lu ne jaar na fi, tey bari na loo xam ne xew na fi lool, waaye saa borom dogal nun mucc nañ ci. Bi ñëwee nag fii ci ëtt bii nii ñu jubee Poroxaan di waajal soxna si ba ñëw ci sëtt bi toog, gaañu baax ñi Baay Faal yi dajale seen addiye ñëw di la ko siyaare, nga wëlbatiku ñaanal nu, garante nanu ban del siwaat ba taxawaat fi ren. Kon loolee dañuy ñaan Yàlla na Yàlla guddal soo fan. Di siyaare bu baax nag Baye Laat Mbàkke mi ak Serigne Basme ak Mbaay, ñoom ñuy Baay Faal yoo xam ne noonu la ñuy doxee waxtu wu ne. Ñoom ci kër gi la ñu ne, ci kër gi la ñu dëkk, ci kër gi la ñu xam. Ñoom nag yokk noonu, waaye nit ñi seen nijaay di yokk noonu, lépp yaa nu ko defal.
Bool bu amee ndox danaa la raxasul, waaye bu amul ndox kenn du raxasu. Bala si biir sëñ Mbàkke maanaam xaadim borom jàmm ñi. Soxna Maam Bousso, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare, di am mbégte ci teewaay bii muy daayira Maam Jaara bi di wàccaayu Poroxaan. Wax ji dootul gudd, dañuy jox Abdou Lahat Fall mu ubbil sëriñ Bas jëwrin. Waaye ñu ngi siyaare baax nag sëñ Seexuna, di siyaare sëriñ Galas, waaye di siyaare baax bàyyi laat jenn mii ak sa doom yi jigéen yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Di kenn laat wax na ma léegi ni ma jàpp nañ ci daayira bi, ñooñu ci man. Abdou Lahat mii may bëgg a jox kàddu gi nag, boo bëggee mu bég tuddal aji Maam Bousso, yow lay xëyal, yow lay gontal, mooy sa Baay Faal. Abdou Lahat nag ku am jom la, lii nu nekk ñun ci ngéwél gi moom nekku ci, day liggéey di dundeew ñaqam. Waaye balli si biir suñu bakk maanaam xaadim morum jàmm ñi laat ñëw na. Kon nan diglu laat suñu jarbaat baax lool di Baay Faal soxna si.
Yéen waa kër gi maa leen di siyaare yéen ñëpp, di jiital siyaare bi sunu kilifa gi toog, soxna ji Maam Bousso Mbàkke, di ko ñaanam yàgg fi loolu tànd ko wér. Di jotal ak cant rek, ndax mbooloo mi daayira bi maa nekk seen porte-parole ci groupe beeg daayira bi, lu ñuy def lu ne maa jotali kàddu yi. Cant gi may cant nag mooy di jiital cant gi suñu Seexuna Mbàkke mi nga xamante ne mooy kilifa kër gi, ndax lu ñuy def lu ne rek ñoo ngi ko ci bàyyi xel, mi ngi ñuy bàyyi xel. Ñoo ngi ko ñaanam yàgg fi lool ak rakam sëñ Galas ak Seex Abdou Lahad Jenn mii ak rakam ju baax ji sëñ Daam Jenn, soxna maam Xarit Jenn mii, ñoo ngi leen di ñaanal yàgg fi lool. Di siyaare bu baax soxna Moomi Mbàkke mii toog di kenn ci soxna si, di siyaare soxna Bintu Buso ak mboolem njaboot gi ñëpp. Soxna Manta Mbàkke ñoo ngi lay siyaare di la ñaanal.
الضر والنفع من الرحمن ليس من البلاد والسودان. الضر والنفع من الجبار ليس من الفجار والأبرار.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa bu baax, moom mi ñu dimbali ba ñu xam soxna Aji Maam Bousso, ndax loolu ndimbal la. Waaw, ndax du bëgg ko rek tax na koo am. Mënoon nañu dund ba jóge fi te duñ ko am, te bu boobaa duñ xam fu ñu jëm. Waaw, kon nag dañuy doolee sant Yàlla, di ko ñaanal Mbàkke Balla mu yàgg fi lool, ba yéene ji nga xam ne ni am na ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu def ci lu kawe njottam, ànd koog nag ak njabootam yépp, di ci jiital Sëriñ Cheikhouna, Sëriñ Galas, di siyaare Cheikh Abdoul Ahad, soxna maam Xarit Jenn ak waa kër gi yépp, soxna May Jenn, ndax lépp rek bu demee nii ñoom am nañ ci part de responsabilité. Su fekkoon ne am na neneen nuñ doxee mën nañ bëgg, mais du demee nii. Mais ñoom ñëpp dañu jël Xooluñu sax bëtu taalibe, ay bëtu rakk lañ ñu xool wala bëtu mag, jàppanteeg ñun loo xam ne nii ñun jomb nañu sax. Waaw, loolu yëpp nag li ko waral ci mbaaxu soxna si la rek, ndax soxna si moo ñu téyee noo xam ne nii ñun loolu jomb nañu. Waaw, moom ak mbaaxam moo àgg ci defar ñu loo xam ne nii ñun loolu jomb nañu. Waaw, àgg na foo xam ne nii moom mënuñu ko wax daal. Waaw, waaye nag Serigne Touba mi nga xam ne ni moom lay xool, moom lañ koy bàyyee rek. Waaw, mu yàgg fi lool ba yéene ji nga xam ne am na ko rek mu def ci lu kawe njottam ci barkeb Serigne Touba. Di doolee sant mbooloo mi rek, ndax lii Pastef la. Waaw, mbir bari barkee la ko gën. Daayira bi ku ñëw xool àjjuma da ngay gis ñi fi nekk ak ni ñuy doxee rek, nga xam ne bëgg ak Pastef ak ndimbalul soxna si moom moo ñu téye. Waaw, ndax li ñuy def moom dañu wóor ne moo ñu ci mën, ndax lépp lu ñuy def rek moom mu da koy doublé. Waaw, ndax lépp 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 amul lenn loo xam ne ni bàyyi nañu ko. Loolu nag ak mbaaxam la, mënoon na am neneen nu mu demee te bu boobaa kenn du ci mën dara. Mënoon nañu tëju, mënoon nañuy taxaw di ñu wax ñuy def, mais lépp da koy nemmeekul boppam, di ñu xool ku manqué lu waaye da ngay dem ba boo gàttee xel sax da ngay naagu ci ak mbaaxam, te mu am garaat boo xam ne nii dara féetewu ko kaw. Waaye nag loolu moom ñun murit yëpp bis bu set, billaahi wallaahi, buñ luñ jàng alxuraan xasida ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi, ndax ñàgg yàgg fi suñu sag la, suñu ndimbal la tamit. Waaw, loolu daal lañu amoon ci loo xam ne nii ñu ngi ko ci barkeeloo rek. Xëy na nag wax ji moom ni ñu ko bëggee woon sax mënuñu ko defee noonu. Waaw, ndax tolluwaay yi. Waaye nag di rafetlu tamit ñi nga xam ne ñoo ma jiital. Waaw, ñooñu dañ maa gën, parce que kaay jiite ñuy moom ku la gën rek la koy wax. Koo xam ne nii wóor na ne gënoo ko, ëppoo ko dara, mu jël la jiital la. Heure boo demee ba ne nañ changé, ñu ne la non non, toogaatal. Loolu nag man xam naa ne dañ maa gën ñoom. Waaw, waaye nag ànd bi yàlla nañu ko Serigne Touba jàppal, yàlla bu ci seytaane am wàll ci barke Maam Cheikh Rafa. Te rafet nañ ci njort, ndax ki ñu koy defal moom xam na lépp. Waaw, moom xam na lépp, moo tax nag ñu am ci yaakaar bi su set ñu ngi gën a dolli yaakaar rek. Waaw, di siyaare ñëpp rek, di jégalu tamit ci kàddu gi.
Lott naa lool nag ci wax ji moom, ndax bu soxna si toogee waruma yëkkati sama kàddu, waaye nag ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér. Yàlla na ko yàlla defal te defal ko mboolem taaliba yi. Képp ku fi indi jàngoro, yàlla na ko suñu borom saafara, yàlla na nu yokk ñun ñëpp ba yëg ko. Ku fi def ren, bu déwénee yàlla nga def lu ko ëpp ci barkeb Sëriñ Touba. Kon yéen sama mbokk jigéen ñi, maa ngi leen di ñaan, ñun ñi nga xam ne ñooy féete ca waañ wa, comme ni ko soxna si bëggee nañ ko defee noonu, ndax nan sellal liggéey bi te defee ko daal ni mu ko bëggee. Nañ ci pësteefu bu baax a baax a baax a baax, ndax loolu mooy yéeneem. Bañ na ko ba Sëñ Muntaxaa soldaaru Maam Jaara la ko tuddee. Kon nag nañ fas yéene doon soldaali Maam Jaara rek ba keroog ñuy fekk Maam Jaara, yàlla na yéex. Nañ sellal liggéey bi te góor góorlu ci te mànkoo ci te déggoo ci. Loolu daal maa ngi leen koy ñaan yéen ñëpp, képp ku fi jigéen te nekk ca waañ wa, ñi nga xam ne ñoo féetewoo waañ wa, ni ko soxna si bëggee nan ko defee noonu. Di ñaanal góor ñi nga xam tamit ñoo jiite daayira bi, ñoom it bàyyiwuma kenn, ki ci jiitu ba ci ki ci gën a doon ndaw. Ñi ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, ndax gis nañ taxawaay bi, gis nañ liggéey bi. Di ñaanal sëriñ Cheikhouna ak sëriñ Galas, di ñaanal sëriñ Baye Laat ak soxna Maam Xëri ak mboolem njaboot gi yëpp. Di ñaanal soxna Moomi ak soxna Maam Anta Mbàkke mi nga xam ne sama rakk la ci sës ci man rek, moom tamit maa ngi koy ñaanal te sonn lool ci daayira bi nag, wax dëgg yàlla, ndax moo yore bigub jigéen ñi ak carnet jigéen ñi moo ko yore. Moom it maa ngi koy ñaanal, na ma ko ñëpp ñaanalal tamit. Yéen a ma gën a xam rek. Di ñaanal soxna si tamit mu yàgg fi lool nag te wér, ñu teewe ko ay at yu baree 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 bari ci barke Sëriñ Touba.
Ñu ngi nuyoo tey siyaare, di baale àq tey baalu àq, di jiital ci nuyoo bi soxna su tedd si toog ci jotaay bi, nga xam ne ak toogaayam rek yërmande la, waaye xéewal la, waaye it ngëneel la ci ñun ñëpp rek. Ñuy ñaan taxawaayam yàgg lool. Ñu ngi leen di nuyu ci turam, muy nuyoo boo xamante ni si Ñu ngi ko tibbee ci làmmiñu boppam, waaye mu jaarale ko ci Abdou Lahad, mu jaarale waat ko ci ñun. Muy kon ay ndigal yu dajee ci ñun, muy loo xamante ne si moo ñu waral kon ñu yëkkat suñu kàddu, waaye daanaka sax xawoon nañoo bett lool. Kon soxna si mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, tàmbalee ci bopp jëwriñ yi, maanaam kuréel gu ne daal kene ca bopp ba soxna si mi ngi teg nuyoo bi ci loxoom, muy ñoom sëñ Bassirou Top, jigéen ñi soxna Maam Anta, ñoom soxna May, sëñ Abdou Lahad, kenn ku ci nekk tamit sa taxawaay ci liggéey bi nee na gis na ko bu baax a baax te mi ngi ko yëg saa yu nekk. Gis na ko, xam na it yéene ji bu baax a baax, moom it tàyyiwul benn yoon wala fàttewul benn yoon di leen ñaanal ngir seen taxawaay gën a dëgër, li ngeen di def ngeen gën koo man, te saa yu nekk ngeen ci dëppoog fayug sëñ bi radiyallahu anhu, ngir lim ñaanoon ni waq di xawaa ijal lasina daamu fii xidmatin wa hablahum maaraamu. Nga xam ne képp kuy liggéeyal sëñ Touba moom, sëñ Touba dafa am xasit goo xam ne da koo bind, mel ni kuy taxaw taxawaayu avocat di wax ni suñu borom na nga fay ñi nga xam te ne si ñoom ñoo may liggéeyal, mu nga xam ne day défendre foofu ñi koy liggéeyal. Waxaat ni ab murid saadix dëgg-dëgg ñu ngi koy xamee ci ñetti mbir, mooy bi xidmatin mooy liggéey, aw bi xubbin waaye nga am ak cofeel bu tar ci sab sëriñ, waaye aw xëddiyaat mooy ngay nangu di jënd sa maanaam di joxe addiya. Te boo dee xool yooyu yëpp dajee na ci seen liggéey bi, ndaxte xidma la, waaye it ci yéen ngeen ko defee ndax kenn santu leen ko, waaye saa yu ne lu ngeen def xeeb ngeen ko. Ba barki démb rek wala sax démb la suma juumul, réunion bi ma mujjee teewee maa ngi dégg sax am ñu wax ni li ñuy joxee nii xeeb nañ ko ba dañ koo bëgg a yokk bu déwénee. Nga xam ne loolu lépp maanaam ak xër la ak pësteef goo xam ne am ngeen ci, ànd ngeen ci. Ndax it boo dee xool Sëñ Tuubaa noonu la demee woon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lépp lu mu ko mos a defal rek saa yu nekk da koy xeeb toujours, day am yéeneen wala sax day dem ba ni man sama jëf ji jiitu géej gi jëf ju nanguwul la, wala muy dem ba wax ni sama dara maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala yàlla nanguwul sama dara, ngir lan? Ngir day xeeb wàccuwaay bu mu nekk. Noonu it la mag ñi toppoon sëñ bi daan doxee. Xam ne ku ci mel ni si Issa Diène radiyallahu anhu mën nañ cee tudd, nga xam ne demoon na bay wax ni sëñ Tuubaa ni ma ko xamee jamonoy léegi nii nii, su ma ko xamee woon bu njëkk dinaa ko liggéeyal ba sama yax yeeg sama yaram yi jaxasoo. Nga xam ni loolu it wàccuwaay wu mu toll da koy xeeb, lépp lu mës a def fàtte na ko. Bi nga xamee ni jot na ndigal sëñ bi jox ko ndigal ni ko toogal ngeen léegi te ngay yónnee, terewul da daan def saa yu nekk mooy sàkku mu yónni ay nit di sàkku ab lu ko sëñ bi liggéeyloo foofu wala lu mu fa war a liggéey. Kon ab taalibe it saa yu nekk noonu lay def, ndaxte sëñ Tuubaa dafa wax ne ndigal ñaar la: ndigal li nga xamante ne si moom la la sa sëriñ woo ni la defal ma lii, moom mooy ndigal li ci njëkk, ak ndigal li nga xam ne yaay xool ba gis ni lii boo ko defee neex na sëñ bi nga sasoo ko di ko def, muy loo xam ne xëy na sëñ bi du la ko sant. Ndax nee na li war dëgg-dëgg ci ab sëriñ lépp lépp ab sëriñ mënu ko, ci ab taalibe lépp lépp ab sëriñ mënu ko wax taalibeem, ndax day xaw a niroog bakkan. Kon taalibe bi saa yu nekk mooy war di jàjjuwaat boppam, di soññ boppam. Daana waxit ndaw ñi ni leen di leen dem ci magi taalibe yi, mu di leen jàngal leen mu ak taalibe, ndax ak taalibe dëgg-dëgg ab taalibe ni moroomam moo ko wax, moo ko mën a wax, moo ko mën a xamal ab taalibeem, maanaam moroomam. Kon ñi jiitu nañuy gën di soññee saa yu nekk tey dàggee, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitale it nañ nangoo topp ndigal yi, ndax xam nga ni jiitee mbooloo dafa xaw a métti, waaye bu fekkee ñëpp ñëpp ñoo bëgg, maanaam ñoo bokk bëgg-bëgg bi te am yéene bi, te kenn ku ne defar moo la ñor ngir jëm Sëñ Tuuba ak soxna si, kon yaakaar naa su boobaa ñooñu mbooloo dina neex a jiite, ndaxte def leen ñu def lay doon, bàyyi leen sax daanaka du si am. Kon ñi ngi soxna si daal nee na sant na sant fu sant tàmbale ba fa sant yem, ndaxte nee na lépp li nga xam ne mi ngi koy def muy lii ak leneen lu dul moom yéen a ngi koy ànd gi moom, te yéen a ngi ciy def lu kawe njortam. Nee na mi ngi leen ci sant di leen ñaanal na ngeen daje ci pay Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu ak soxna Jaara, mu nekk jëf yi gën a nangu ëllëg yowmal xiyaam. Ñi ngi nuyu ñëpp tamit comme ni ñu tàmbalee siyaar bi, nee na mi ngi jiital ci sant gi ak njabootu boppam, rawatina sëñ Seexuna, sëñ Galas, ba ci sëñ Abdou Lahad mi, ñoo ñëpp rek ñu ngi leen sant di leen gërëm. Nee na sant na ñëpp, bàyyiwul kenn, daa mën a tudd kenn ku nekk sa tur, waaye kon day tudd kenn ku nekk sa tur. Kenn ku nekk it xam na ni nga ko jàppee personnellement lu bokkut ak li nga xam ne si moom la daayira bi sasoo. Waaye ñu xam tamit ab taalibe la ko war ca daayira ba moo gën a néew Wala ndax lu tuuti la ci la ko war ci digganteeg sëñ ba. Maanaam la ko war ca la daayira ba sasoo, lam sasoo ci daayira ba moo gën a tuuti ca la ko war ci digganteem ak kilifaam. Saa yu nekk war na am loo xam te ne day rocc ko di ko defal kilifaam te du ci ànd sax mbooloo ma. Maanaam waroo ni daayira bi lii leen sase, 2000 yi leen sase rek def joxe naa ko, dara wartuma sama digganteeg soxna si wala sama digganteeg sëñ bi. Déedéet, saa yu nekk war ngay fàggu di looy yóbbu ca kër ga, moo xam ab liggéey la, moo xam ab joxe la, moo xam ndigal la looy laaj. Lu mel ni rawatina lu mel ni bis yi nga xam te ne si nag bis yi ñu màggal la ak bis yi tabaski yeeg yeneen yeneen yi nga xam ne ngeen ci sàkku barke. Kon loolu mooy doxinu taalibe dëgg-dëgg. Ñi soxna si kon mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ñu ngi koy ñaanal tamit mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal mbooloo mi ñëpp rek, ñoom ñu ak ñu yàgg ànd ci ginnaawam. Defee ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xam naa kàddu yi dañoo xaw a bett moo tax mu xaw a dëng, waaye ñu ngi sant alhamdulilah. Yàlla ñu Yàlla defee dajale def dëgg-dëgg taalibe. Kon jërëjëf.
الدر والنفع من الجبار ليس من الفجار والأبرار. الدر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب. الدر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب. الدر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.